Lii ñu nekk di wax ay transport car ba ko Cheikh Mountakha di xalaat, kenn xalaatu ko. Bu dee tey ay école ba mu koy xalaat, kenn xalaatu ko, ñëpp la ci ànd. Bu dee liggéey ci affaire imprimerie, affaire lu mën a doon, yooyu yëpp wane laa, waaye fi la ma fekk. Te bi fi sax waajur génn jógee àdduna, dafa jëloon kóllëre googu fonk ko bu baax a baax a baax, ndax keroog ba ñuy defar Touba Sandaga moo ñëwal boppam, waaxul boppam, ñëwal ba dugg ca néeg ba nga xam ne nii tey jii ma nga fa nekk nit ku baax ku ne wala lay dalal boo fa ñëwee incha Allah. Te tamit mu nekkoon koo xam ne nii waxtu wu ne daf ma daan woo, Modou Fall la daan yebal mu ñëw, mu woo ma, ñu boole ñu waxtaan, mais loolu lépp dafa doon def ci kóllëre. Ah, yow tamit noonu nga mel ci ñun, waxtu wu ne ñu ngi jokkoo, démb tey jokkoo nañ ñaari yoon, boo nekkee Afrique du Sud, boo nekkee fu ne, di wax ay nit ñu jàppale ma, di ma digal, di wax ay nit ñu ñaanal ma. Imaam mi tamit noonu la mel, ndax moom day sot lu baax ci daara yi, day sot lu baax ci diine ji. Suñ amoon neneen nuñ mel nu normalul, daf ñu koy wax, ndax wax na lu am solo, daf ne su fekkee tey li nga war a def def nga ko te Kaolack faluñ la, jàppal ne gënul ci yow ndax mérité wuñ la. Loolu laay wax ñëpp, dama ne leen ah, xëy na bu ma ko waxee nit ñi ne kenn du ko wax sax, waaye doomu aadama da ngay wax rek, ndax ni Yàlla di diggee ay jullit àjjana, noonu la leen di diggee sawar, noonu lay tudde jullit ñi. Waaw, ndax jullit ñi, ndax su ne yaa ayyuha allazina amanu lima taquluuna maa laa taf'aluuna, kon nit day mel ne dañ naan ab jullit warut a wax loolu, waaye da lay fàttali. Kon dama ne gañe Kaolack jaar ko ci parti, perte ko bañ ko jaar ci parti moom gënal, ndax su fekkee damaa jaar ci parti, ëllëg ci li parti bi bëgg ci lay nekk, ci xuloo tulleeg màll yi parti yi nekk lay nekk. Su ma jógee nag jóg waa Kaolack wóolu ma seen bopp jox ma, kon danaa xam ne waa Kaolack ñoo ma ko jox, te ëllëg lépp loo xam ne ni war naa ko def te amal leen njariñ, danañ ma ci jàppale ci liggéey bi. Loolu tax ma ne nañ teg fële ay parti, jóg ànd àndu nawle, jóg ànd liggéey dëkk bi. Te dañ jàpp ne li ñu gënal mooy gëm na rek ne ñun suñ bopp ñoo mën a liggéey liggéey bi. Lu ne nag danañ ko dégg ci ay wax, danañ ko dégg ci ay xeextaan, danañ ko dégg ci lu ne, waaye ñun loolu yëngaluñu, ndax la yonent bi, la Yàlla waxoon yonent bi ne ko falaa tuti'il mukazzibiina waddu law tudhinu fayudhinuun rek. Loolu la dañ lay tiital rek, waaye du tiit. Te ah, loolu moom moo ñu tax a indi fii di sàkk ci yow nga ñaanal ñu, nga ñaanal ñu li ñu jot ci, waaye nga ñaanal ñu tamit ñu mën koo liggéey, ndax tamit ëllëg buñ ko jotee te defuñ liñ ci yaakaar, danañ dindi suturay daara, danañ dindi suturay liggéey. Kon xam nañ ne li posé ci ñun diis na trop, waaye tamit Yàlla moom boo amee yéene ne lii ngay def lu baax la nga ci bëgg, Yàlla dana la ci dimbale incha Allah. Loolu ñoom xam nañ ne seen ñaan Yàlla danañu ci dimbale. Ñi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Barki dem sëriñ daara yi dañu nekk yëpp, ñoom ñëpp jàng Alxuraan 1100 kaamil ak lu ko ëpp, te kenn laaju ma ci dërëm. Xanaa lu may xalaat man maa koy xalaat ëllëg jox leen ko ñu taxaw. Te loolu wóor na ma ne kenn gëj naa am ci dëkk bi, te kenn wóotuwul ne lu mat 2 fan nga bàyyi li nga def lépp ñëw, ay kilifa toog fa, ah, ñëpp ñëw fa, imam ak kii Cheikh Maay ñëw, ak xam ngeen ne ak tuuma yi ñu nekkee di bëgg a yàq diine ji ci seen jëfi bopp rek. Wante loolu amul solo. Li am solo rek moom mooy ñun ñëpp nañ gëm Yàlla, gëm ne nit ñu baax ñi ñoo àndoon, ñoo bokkoon lépp pour defar diine rek moo leen ñor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ñor. Kon nag ñun lépp ñu ci jàppee rek, yaakaar naa waruñu am lu ñu ragal. Falaa taxaafu naas waxshawni, loolu la ñu Alxuraan wax, ci loolu lañ nekk. Ñu ngi gërëm di sant bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sëñ Bass. Ku baax. Waaw. Waaw, sëñ Bass, waaw. Bismillah.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Waaw, ñu ngi nuyu bu baax. Di nuyu sëriñ bi. Mbooloo mi nga àndal ci turu sëriñ bi, sëriñ Mame Cheikh Anta, ak taalibe yi ak dëkkandoo yi. Ndax ci tàkkusaan ba léegi ñëpp a ngi toog, kenn nanguwut a dem, di ko xaar. Loolu dara waral ko lu dul am yaakaar rek ci moom. Mu wóor ne ko daa moom mi war na ko wóor ne Maa fi ñëw maam Cheikh Anta moom laa moom la jàppal, moom lay ñaan. Man mii may wax ne dana ñëw sama kër, jëlu ko, ndax boo ñëwee itam lii may wax laa lay wax, yow laa àndal te maa lay campagne. Man jëlu ko ñëw, yow kay demal feneen rek, yoo xam ne boo fa demul mel dama foofa te bàyyi ñun sëñ bii daal moom yow la àndal, yow lay ñaanal te sonn na ci te wóor na ma, wóor na ma, ndax jamono ji nekk moom may woon ma ko jàppale na sëñ te loolu damaa yaakaar ne Yàlla rek war tax Leneen tax.
Wallaay Yàlla.
Kon nag loolu mooy war ne yow saxal na dal. Léegi nag kuy xëccoo lu baax, di woote lu baax, luñ la ca mën di wax, waxoon nañ ko yonent bi, waxoon nañ ko Sëriñ Tuubaa. Yonent bi dof la, njabar nga, da ngay wax lu ne, wax nañ ko yonent bi lu ne, teewul suñu borom na ko yemkuruuna wa yemkurullah wallaahu xayrul maakiriin. Jëlal loolu jàpp ko.